Weeru koor sawqul xayri, sawqul xayri wa suuqul xayri. Képp koo xam ne bëgg nga màng ay xéewal, marché xéewal mu ngi nekk ci weeru koor. Ndax siyaamu junnatun min an-naar, woor dafay fekk doomu aadama ci safara. Ndax Yàlla wax na ci xadiisul qudsi: kullu amali ibni aadama lahu illa sawm. Bépp jëfi doomu aadama ñeel na ko ba mu des woor, fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Koor maa ko digal te maa koy fayal sama bopp. Yàlla mu ngi wax sax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci làmmiñam am na bunt boo xamante ni mooy buntu rayaan, moom la ñuy dugg as-saa'imuun. Allahumma ij'alna min utaqaa'i shahri ramadan wa a'inna ala siyaamihi. Yàlla nga def ñu bokk ci ñi nga xamante ni weeru koor, ci barke weeru koor moo tax Yàlla goreel leen. Yàlla nga ñu dimbali ñu taxaw woor ko, ndax yërmande ga ak njëggal ga ak gore ci safara. Yërmande fukki fan yu njëkk ya, njëggal fukki fan ya ca tegu, gore ci safara fukki fan ya ca topp, wala juróom-ñeenti fan ya ca topp. Musibaatu sawmi am na yoo xamante ni nag day yàq koor. Aljimaau, sëy dafay yàq koor. Moo tax mu ni as-sawmu huwa al-imsaaku an shahwat al-batni wal farj, mooy ci sa bopp ci ñaari bànneex yi, bànneexu biir wala bànneexu tey. Képp ko xam nag def na ko, alayhi al-qadaa wal kafaara, da ngay fay waaye da ngay kafaara. Kafaara mooy itqu raqabatin, goreel jaam ba jaam bi am ci lislaam. Fa man lam tajid, ku ko amul, fa siyaamu shahrayni, da nga woor ñaari weer mutataabi'ayn yu toftaloo. Fa man lam yastati fa it'aamu sittina miskin, 60 miskin ngay leel bis bu nekk. Loolu mooy li nga xamante ni mooy kafaara bi ak fay bi ak kafaara bi. Da ngay fay ba pare da ngay kafaara. Wal aklu wa shurbu, lekk ak naan mutaamidan boo xam ne yaa ko tey. Te in kaana naasiyan, boo ko fàttee sax, bu fekkente ni fàtte nga ko, da ngay nekk koo xamante ni da ngay fay bi. Ixraaj dam, deret boo xam dafa génn ci xijaamati, moo xam nàmpatal la, boobu tamit dafay yàq koor, deret boo xam dafa génn. Inzaalu mën yi boo xamante ni dafa génn bi sababi taqbil, moo xam da ngaa fóon aw lamt wala nga laal aw istimtaa wala nga sàkkoo bànneexu, loolu yëpp dafa nekk loo xamante ni dafay yàq koor. Wa ahkaamul muftarina, atte yi nga xamante ni dañuy dog, yuxramu, araamal nanu alfitra bi ramadan ala man la uzra lahu. Woor ni ñaa woor fukki fan yi rek laay woor, toog ba yàgg ñu ne la ndax waaw sax yaa ngi woor, nga ni ah wori naa, araamal na, araam na. Wa yajibu alfitra ala alxaa'id, ki nga xam ne nag dafa gis mbërëg waxtoom muy mbërëg wa nafasa, ak ki nga xam dafa wasin, waxuñu ko. Waaye dog ci sa coobare bopp, woor ni fukki fan laay woor, déedéet. Wa ala jamii alqadaai faqat tuzilu alxaamil wal murdi itaamu miskina li kulli yawmin. Ki nga xam ne dafa ëmb nag bu mënul woor, docteur bi wax ko ko, wala ki nga xam ne day nàmpal, na leel miskin li kulli yawmin, bépp bis boo xam ni wóoru ko. Fa ida xafata ala alwaladi, bu fekkee dafa ragal ni ki ëmb bu wooree dina am gàllankoor ci ñi nga xamante ni mooy doom bi nga xamante ni moom la ëmb. Kayfiyat istiqbaalu ramadan, kon nan la ñuy jubloo weeru koor ak nan la ñuy tatagal weeru koor. Yakunu istiqbaalu ramadan faraxan, weeru koor su ñëwee dana war a bég, dana war a am kontaan ñu silsilatu diin ngir ñu mën a jokkalewaat suñu diine. Fa ida ahbabna an naarif fadla hada shahr, bu fekkee bëgg nañoo xam weer wi ngëneel li ci nekk. Kon par force ñu gën a góorgóorlu ci suñu côté wàllu diine. Li anna umra al abdi huwa mudda xayaatihi, la xayaata liman arada an illah. Dundu doomu aadama diir bu gàtt la, te doomu aadama mënul am dund dund dëgg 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 bu fekkee dafa dëddu Yàlla. Wastaxala bi gayrihi, mu soxlawoo leneen. Ndax la wa xakim ba wax rek, al aklu shahi wal laddatu wa shurbu mawjudun bi zill al ximaar. Nee na lekk bu neex, naan ak bànneexu sëy, ñëpp a ko am. Soo xoolee rek mbaam ya sax am nañ ko, soo demee mbaam yi dañ koy def. Kon loolu du bànneex. Moo tax alqiyamu muqaddamun ala al madda, ruu moom la ñu jiital ci madda, matière. Wa ruuxu kullifa an tazdaadu birran. Moo tax Yàlla yowmal xiyaam nee na man awma ak affaire matière, matière mooy yaram, ruu moom la amal affaire. Ruu googu nga xamante ni nag moom la ñuy génn ci jëmmu doomu aadama bu tàqalikoo ruuxam, bu tàqalikoo jëmmam, ruu googu ilal alal mumajjati, jëf yëpp ruu la ñuy topp. Mi ngi mel ni tey ji yaa ngi am benn portable, portable boobu ak piis. Soo resté piis bi, portable bi kese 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 amatul njëriñ, parce que données yi nga xamante ni moom nga amoon ak yi nga xamante ni moom nga amoon yépp dafay topp piis bi. Kon piis bi mooy ruux gi, mooy tax ngay mën a collecté, mooy tax ngay am réseau. Bal xayaatul baimu xayrun min xayaatihi. Su fekkente ni doomu aadama dafa topp rek dundam, dundu bàyyi ma sax moo ko gën. Inna al xayaata al insaan bi xayaati qalbihi wa ruuxihi. Dundu doomu aadama mooy xolam dafay dund, ruuxam dafay dund, ndax Yàlla xol ak ruux rek la soxla. Wala xayaata li qalbihi illa li maarifati fatirihi. Doomu aadama xolam mënul dund, mënul naat, mënul belli lu dul dafa xam ki nga xam ne moo ko bind, muy subhanahu wa taala, wa mahabbatuhu ak bëgg ko, wa ibadatuhu ak jaamu ko, waxdahu moom dong, wal inaabatu ilayhi ak mu wëlbati ko ci Yàlla, wa tumannata bi zikrihi mu dal ci fàttaliku Yàlla, wal unsu bi qurbihi mu wéttaliku Yàlla jege ko. Fa in kaana, bu fekkente ni doomu aadama nekk na comme nii, kon nekk na ki nga xamante ni xam na li tax Yàlla indi ko, ndax Yàlla mu indi fii ci àdduna, indi wu ne lu dul lan? Ñu jaamu ko.